Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali yaa raja yakuni. Noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Di nuyu waa daayira bi, di am mbégte ci ñëw teewe jataay bi. Xam naa ne lu ñu bëggoon la, tey la ko sun borom di loolu dogal. Suñu nuyoo buñ ko tegee ci loxol jëwriñ yi nga xam ne tur bi neex na lool, waaye sant wi tubaarkàlla, waaye ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko teg ci loxoom, nuyu sëñ Maam Thierno ak sëñ Xabaan mi nga xam ne moo aye daayira bi tey, jaarale ko ci loxol sëñ Dame Touré. Jàpp naa ne keroog rek dañu toog di waxtaan man ak moom, ma ne ko bor bu may fexe ba mën a fay waa daayira bi laa bëgg, daayira boo xam ne dama leen di bett rek ñëw ànd koog ñoom ba mu jeex. Mu ne ma yaakaar naa ne bu ñu àjjiwaatee sax man maay jël daayira. Léegi laa toog sama kër sëriñ ba yàgg, mun ma tee ngaa dem kër ga noppalu ji. Ma ñëw, mu ne ma tey la daayira bi. Ma ne ko kon nag xanaa lii mooy lu la Yàlla boole. Kon day mel ni des fois nga bëgg loo xam ne Yàlla da la ko yombalal. Sëñ Xabaan di suñu wëllëre, di nit ku baax, di ku ñu jàpp ci Sëñ Tuubaa tax, di koo xam ne ku ñu fonk la, ndax jàpp naa ne moom ak Soxna Kumba ak ba ci Seex Xaadim yi rek, ñoom ñëpp benn lañu, ndax taxawaayam bu am solo. Jàpp naa daayira bi fi njëkk a taxawal soppe Sëñ Maam Mor, moom moo nekkoon jëwriñ ji, sonn ci lool. Yaakaar naa ñaari kër yi nag moom benn kër la rek boo xam ne dara doxu ci. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko ndokkeel ci daayira bi, di nuyu sëñ Daam Touré moom it, cofeelam ak taxawaayam ci ñun xam nañ ko bu baax, tey jàpp nañ ko. Liggéey bi nga xam ne sëñ Mamor mi ñu ngi koy nuyu, sëñ Mamor Dendey muy sëñ Abibu, mi ngi koy taxaw mook sëñ Daam Touré noo ko ànd ak mbooleem soppe yi. Ñu di ko nuyu bu baax sëñ Mamor, di ko jox wàccu waayam. Sëñ Daam Touré mii jenn jëmm la ci, jàpp naa ne bi mu tukkee daanaka daawul toog sax benn fan te déggantewul. Am nañ liggéey bu mag bu ñu yoree Ndakaaru, muy groupe boo xam ne mbooloo moo xam ne dañoo tënku tuddee seen bopp kenn sëriñ bi, moom jàmbaar la ca lool. Kon nag noo ngi nuyu waa daayira bu baax. Léegi laay wax sëñ Xabaan, ma ne ko njàng mi sax gëj naa dégg njàng mi mel, ndax xam naa sëñ Maam Cerno tooñ gaay naan gëj répété, waaye nii muy répété dana kéemaane, ndax lu dafa tumuraanke léegi, dafa tumuraanke te niñ ci war a sonnee léegi sonnee tuuti noonu, te njàng mi wow na, te njàng mu wow moo ëpp solo njàng mu neex te tooy. Njàng mu wow te naqari moo gën njàng mu neex te tooy. Bii nag daa boole wow ba pare neex, ndax ñun yàgg nañoo kuréel. Sëñ Saliou daana toog di déglu am njàng, suy déglu njàng fu njàng mi damoo dana ko xam. Am na ko ñu daan wax sëñ Aliou Ka, ñoo bokkoon kuréelu xasida. Suñuy jàng midaad yi bu ñegsee ba ci taribtu bi an nii kayyisum bimtidaay yi, da daan soppi daaj bi.
Sëñ bi maa ngi tuub de.
Waaye buñ ko àndee ba yegsi ci taribtu moom day dëppee, bu dëppee da ngay gis sëñ bi fi des ko pour soppiwaat daaj bi, nga xam ne da koy war ne du foofu lañ ko war a soppi, ndax day bañ buñ teelee bu fekkee taribtu lañ jëlee xasida gi li ci des day bari, te kon li ci des yëpp dañ koy woy. Léegi woy yooyu la doon bañ, day bëgg dañuy bàyyi ba ci xam mu jënd xadaa yem ci daaj mu door
Weñ yi bu ñuy julli dañuy déranger.
Nga xam ne dëbb bi su ko boolee geesul rek day dem. Booba dañuy jàng waxaat yi ñëw ci midaad yi, suñ demee ba ci jeexantal bi door a daaj dëbbe, li ci des door a nekk ay woy, ndax su boobaa rek ñëpp dañuy daal di commencé di woy, te loolu la ci sëñ bi doon bañ. Lii maa xam basir bi sax la ñuy tàmbali. Loolu xam gum xamoon njàng xam daaj moo waraloon loolu. Sëñ Saliou bu nit ñi daan jàng, bu ñuy jàng xasida su koy déglu, ah bi mu ko doon yóbbu kenn xamul nu mu mel. Soo xoolee daayira yii nii ni mu mel léegi lépp sëñ Saliou ko moo ko liggéey.
Ndax dañ daan def chaque jour nit ñi ñëw di ziyaare si ak seeni addiya. Mu wax leen ne daayira bu ci nekk na nga fexe sax koñ di set te dundal xasida yi. Ci la daayira yi tàmbali di bale, mooy waral àjjuma ji jotee mbedd moo gis daayira yi dañuy génn di fexe seen koñ yi di set. Booba dañ daan dajaloo ko Sëñ Saaliw, nga gis daayira boo xam dana fi yenn ba guddi du mën a gis sëñ. Mu ne nañ fexe daayira bu ne koñ ba mu dëkk lañ may dimbalee, mooy nañ fexe dëkk koñ ba di set te dundal xasida yi. Buñ ca nekkee rek maa nga ci seen biir. Loolu mooy waral sax daayira yu bari sax naan Sëñ Saaliw nee na mi ngi ci sunu biir. Loolu moo waral loolu. Mu nekk lu tumuranke nag léegi, waaye nekk lu am solo, ndax dafay indi mahabba, dafay indi cofeel, dafay indi itam bennoo wexda da koy indi, waaye dafay indi itam Pastef, parce que nit ki faaw muy am passé temps ci dara. Nekk ci koñ, bokkoo ci daayira, waaye mën ngaa bokk ci mbootaay, mën ngaa bokk ci natt, mën ngaa bokk ci yëpp, waaye daayira mënoo caa bokk. Loolu jàpp naa ne du Pastef te du ak murit. Ak murit day fexe ba am fu muy tàbbal ñaqam, moo xam dërëm bu muy joxe la, moo xam dooleem bi muy joxe la, ndax Sëñ Tuubaa ñëpp la soxla woon. Am na koo xam ni amul dërëm bu mu joxe, waaye mën naa taxaw garde ñuy wax. Am na koo xam ne mënut a garde, waaye mën naa séddale. Am na koo xam mënut a séddale, waaye moo yor son bi. Kenn mënu cee bàyyi moromam, kenn ku ci nekk am na looy def. Moo tax fexe ba bokk ci benn daayira dafa am solo. Li amul solo mooy nga bañ a bokk ci génn gétt. Fi ne géttu xar buñ romboon di dem, su leen ay bukki waroon duñ mën ci ñoom dara, waaye benn xar bu beroo di dem, bu dajee bukki dana mën ci moom dara. Loolu mooy wane ni boo bokkee ci koñ wala nga nekk ci dëkk, fexeel bokk ca daayira ba. Dafa am benn bi Sëñ Tuubaa yónni Maam Cheikh Issa Diène, ne ko damaa bëgg nga dugg ci dëkk bi, nit ñi nañ la jox li ñuy barkeeloo, nga di ko def ko ci jumaa ji. Ndax keroog bi Sëñ Tuubaa tegee xeeru jumaay Njaaréem le 11 mars 1918, bi sëriñ bi noppee teg turéel bi, dafa gestu ne ko Issa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sab liggéeyee ngoog, mu ne ko sab liggéeyee ngoog. Mu toog benn bis ba liggéey bi sori, sëñ bi ne ko digal naa la nga sol sa dàll dugg ci dëkk, dugg ci mbokk yi, laaj leen addiya ñu def ko ci jumaa ji. Am koo xam ne dafa dajeeg Cheikh Issa, daal di ne est-ce que sëñ bee ko yónni, daal di fay bàyyi Cheikh Issa, jël addiyaam ñëw ci sëriñ bi direct. Bi mu ñëwee gisee sëñ Maxtaar Sill, fexe ba gis ko, ne ko damaa bëgg a gis sëñ bi, jox ko sama addiya. Sëñ Maxtaar ne ko da ngay toog ba ginnaaw tàkkusaan. Ginnaaw tàkkusaan jotee mu ñëw nuyu sëñ bi, yëkkati addiyaam jox ko. Sëñ bi ne ko addiya ji pour lan la? Mu ne ko addiya ji de damaa romb mbooloo ñu ne yaa leen yónni, jëwriñ ja nag di Cheikh Issa, ma bëggoon laaj la ba xam bu fekkee yaa ko yónni, lii mooy sama addiya man. Sëñ bi ne ko sikkiwul, maa ko yónni. Mu ne ko kon sama addiya ngi nii. Sëñ bi ne ko waaye ngërëmul addiya yi def naa ko ci loxol Issa, maanaam addiya ji ka ko war a fay jox naa ko loxo, jox naa ko Cheikh Issa Diène. Comme ne jërëjëf rek, yow jërëjëf ji mat na, nekkatul ci man. Mu ne bëri dem di wëri Cheikh Issa, juyaloo ak moom. Cheikh Issa ñëwaat ci sëñ bi di indiwaat addiya ji. Bi mu nee di fekk Cheikh Issa, fekk Cheikh Issa ñëw na jébbale si addiya ji. Mu ñëwaat ci sëñ bi, ba mu ñëwee fekk Cheikh Issa jébbale ba noppi, muy joxewaat, sëñ bi ne ko la ma ko doon doyee mat na. Nga xam ne addiyaam jooju mujjul tàbbi ci biir liggéey sëriñ. Loolu kooku toog na atum Yàlla di bay di liggéey ngir fay métti woowu ci sëñ bi am ak ta addiyaam jooju ñàkk bu ñàkk a tàbbi ci biir addiya jooju. Loolu mooy wane ne nga bokk ci mbooloo, bokk ci koñ, ñuy jëfal Sëñ Tuubaa dara, am mbooloo mu bokk boole seen bopp, tudd nooru daayira mbaa Xisnul Labraar mbaa Tasawudu Sixaar, lépp jëm ci sëriñ bi. Nga ne man aw ma jotu daayira, waaye am naa jotu mbootaay moom. Te mbootaay kat bu 5 heures jotee soo demul dañ la daañ alamaan. Waaw, bala ngaa ñëw, bu dee ku mel ni ndey lay nga xam ne bala ngaa ñëw dina la alamaan 250 yoo war a teg ci biir yeneen 250 yi nga war a fay. Moo tax doo tardé, ndax 250 ña ngay teg, te buñ teggee natt ba mën naa boo ci amee 20 000 doy na, waaye 20 000 ya ngay am ca mbootaay ga ak natt ba, payit Sëñ Tuubaa gi ci biir daayira bi moo ko ëpp doole. Ñu xam ne itam Sëñ Tuubaa bàyyiwu fi daayira. Sëñ bi bi mu fi jógee amul benn daayira buñ la mën a wax ne Sëñ Tuubaa ko créé, bàyyiwu benn daayira, ndax moom danaa daw mbooloo mi. Waaye ci xalaatu sëñ Cheikh Mbacke la jóge, mu wax ak sëñ Modou Sa Karim ngir ñu jéem a boole mbooloo yi. Booba yoonu murit 1928 dafa am wéetaay bu metti bu ci am ak bekkoor yu bare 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 bari jaxasoo, nit ñi xamatuñu fu ñuy teg seen tànk.
Ci lañ génne benn stratégie ngir créer daayira. Su ko defee, su boobaa gox bu nekk mbooloo ma fa nekkee rek dañuy takk ko benn say su ñuy indi seeni ñaq, parce que am na koo xam ne am na addiyee 1000, am na koo xam ne addiyee dërëm la am, am na koo xam ne addiyee 100 la am. Waaye mbooloo mi suñ boolee dërëm yooyu ak junni boobu ak 100 boobu, suñ koy jébbali si mu mat 100 000, borom dërëm beeg borom junni bi du wuute, parce que ay ñaq yuñ daje la. Kon pay ga ñoom ñëpp a koy bokk. Yaakaar naa nettali naa ko ci ay waxtaan yu bari ci sëñ ma Siisa Ndongo mi bay fii ab tool ba tool bi ñor, amu ca lu dul ab dërëm. Maam Cheikh Ibrahima Fall mi bay ab tool ba tool ba ñor, amu ca lu dul ab junni. Cheikh Ibrahima jóge fii war a fekki sëñ Tuubaa gànnaar ngir yëpp ko junni. Sëñ ma Siise Ndongo jóge fii war a fekki sëñ Tuubaa gànnaar ngir yëpp ko dërëmam boobu, ndax booba mbay ma dafa naqari mu, waaye xeebul dërëm bi. Moom xam na ne li mu bay leew na ko doom te sëñ Tuubaa la ko yéene. Mu jël dërëm ba takk ko ci mbubbam. Booba sooy dem gànnaar, soo xasee génn frontière Sénégal, dafa am ay agresseurs yu fi nekkoon yoo xam dañ daan sonal nit. Agresseurs yooyu daan sonal nit moo waral sëñ Tuubaa way xasida Wa Kaana Haqqan ak fastajaaba lahum, muy rek fari bi jaahi Mustafa an ummati yaa muxrijan abdaka daa min xummati. Ndax bi naar yi ñëwee ne ko dañoo am kat ñoo xam ne dañuy dogaale ci yoon wi, di ñu dóor ay jaasee, di ñu sonal, sëñ Tuubaa dafa dugg ci biir, génne xasida gi jox leen. Ñoom naar yi sax gëmuñ ko, ndax dañ ne xanaa li ko bindoon denc. Mu ne leen sama borom moo leen ko jox ngir dëggale leen Yàlla nangu na ko. Mu teg ca fastajaaba lahum rabbuhum, jox leen xasida gi muy xasida Wa Kaana Haqqan. Nga xam ne xasida gi sëñ Tuubaa ni mu ko tëggee: wa faraxatan jamiil muminina wal muminaati, amin ya rabbal alamin, yaa man qaala wa kaana haqqan alayna nasrul muminin. Yow Yàlla yaa waxoon ne warlu nga nit ñi nag ay yomb-yomb te dindil leen nag ay jafe-jafe. Sëñ Tuubaa da ko rappelé loolu. Moo tax ca biir xasida ga da ko ne nag ñii laa bëgg nga aar leen: laysa yakunu muminan, laysa yakunu musliman, laysa yakunu muhsinan, muy iman, islam ak ihsan. Soo gisee xasida gi sax waka aaya alquran boobu la ko tëggee, waaye am na beneen aaya bu Sëñ Tuubaa laqaat ci biir: innal abraara la fi naimin wa innal fujjaara la fi jahim. Sëñ Tuubaa ba mu dee ba ci biir mu ne ukrimatil abraaru bin naimi, waaye wa kubbatil fujjaaru fi jahim. Indiwaat aaya alquran bi ci biir. Sëñ ma Siisa Ndongo bi mu ñëwee ba ci yoon dañ ko kar, dóor ko ay jaasi ba deret ji di tuuru. Mu ñëw duyu sëñ bi, sëñ bi gis ko yaram bi takk lool. Sëñ bi laaj ko ne ko lan moo la def lii? Mu ne ko dafa am ay nit ñu ma romb ci yoon wi, ñu doon jëfandikoo seen doole ci man. Sëñ bi ne ko góor buy dox ci àll day yor gànnaay. Boobu mag ñi buñ daan dox danañ yor doonte benn bant la di ko gànnaayoo. Mu ne ko Mbàkke, dëgg la kay. Mu ne ko ba may ñëw ci yow damaa merul, moo tax fayuwuma, ndax du ma jëm si ci yow di mer. Nee na moom ba muy ñëw ci sëñ Tuubaa merul. Loolu lañ koy jànge mooy ab murit du gaaw du mer. Benn murit du wër te mer. Ñaareel bi mooy maanaam moom dërëm bi mu jox sëñ Tuubaa rek la fas yéene sëñ bi jot ci, ak lu mu ci mën a góobee nag dara. Dóor gi ko dóor ak deret ji tuur ak lépp jaral na ko. Moom na gis sëñ bi rek jox ko dërëm bi. Mu ne ko booba meruma, ndax ku jëm si ci yow du mer, Mbàkke. Kon yow mi ci bokk doo xeeb ni man kat sama dërëm bii bu ma ko tàmbalee ci kees bu ñu bindalee ne sëñ Xabbaan Jaw joxe na 10 dërëm, dañ naan 10 dërëm yi daa tuuti. Déedéet, damay jàpp ne 10 dërëm yii laa am te sëñ Tuubaa dina ko nam. Kon même bu fekkee ne da ngay liggéey sax, liggéey bi lu mu metti metti metti, boo liggéeyi ba heure daayira jot, war na laa jaral nga jóg ñëw ci biir daayira bi, ngir da ngay jàpp ne defaloo ko daayira bi, waaye sëñ Tuubaa ngay fekk ji biir daayira bi. Su fekkoon ne tey jii ñu ne la sëñ Tuubaa gi tey Daarul Minan, di nga sonn lool ngir dem Daarul Minan gis sëñ bi jox ko sa àddiya. Dama am sama benn xarit buy jàngale, benn philosophe bu am solo, dafay wax ne man su ma gisoon sëñ Tuubaa, nit ñi di xëlëf xëlëf yi di ko nuyu, man duma ko nuyu. Ma ne ko ah, mu ne ma man fi ma toog du ma fi jóge. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma ndax su ma jógee di ko nuyu day mel ni daa am lu ma dese woon ngir su ma ko gisee jox ko, te man jox naa ko sama lépp, desee lu ma ko dara. Maanaam fii nag desee lu ma dara sëñ bi. Bu ma ko gisoon itam fi ma toog, ndax damaa xam ne moom sama lépp rek. Kon loolu nag tawhiid la. Kon nag ku ne bu ma gisoon sëñ Tuubaa dinaa bokk ci mbooloo mi, dinaa jëf, dinaa sonn. Nga gis mbooloo muñ taxawal sëñ Tuubaa, war nga caa sonn. Tey la ñuy fàttali ku mel ni Cheikh Abdoul Ahad, nga xam ne tey damay wax ne ndaw ñi dëkk Touba ñëpp dañu am njukkal luñ ko war a delloo. Ndax tey nit bu dëkkee Touba dem ba màgg, góorgóorlu ba bokk ci daayira, te du jëfandikoo cigarette, du naan, du mooy Yàlla, du fo, du caaxaan, du déglu musique.